Mam Maodo Malick kenn du moom. Seex Seydi El Hadji Malick Sy kenn du moom. Moo nu xamal Seyduna Muhammad, moo nu xamal Seyduna Muhammad, moo nu xamal Seexu Tijaan Sariif lanu am. Mam Maodo lii mu liggéey ci sunu xol yee waral li nu am, mënuñ ko ko fay wallahi gisun kemam. Muy jaamu Yàlla xamal ay taalibeem ba nu xam ne jaamu keneen ku dul Yàlla amul njëriñ lanu gëm. Moo tax dañuy dëkkee di jooy Mam Maodo, sunu xol yi du deñ ci Mam Maodo Malick lanu am. Jirim yaa ngi jooy Mam Maodo, baayo yaa ngi jooy baayu Sëriñ Babacar Sy. Wa Seyxuna Umarul Fuuti wax na bu wér ne Mawdoy donom baxdahu xaqan duma ko sosal. Fal kullu yaxlamu an lawlaahu diine ji fii kaana asiran te hit kon ni mu mel kon du ni mel. Rabbi wa arzadahu atbaauhu ba ñu xam, mu dellu teg leen ci yoon woo xam ne kenn fetalul. Rabbi wa arzada moom atbaauhu ba ñu xam, mu dellu teg leen ci yoon woo xam ne kenn fetalul. Wa baxda za kullihi mu nekk walidahum xissan wa maxnan li wajhillahi kenn boyul. Fa boo sa bopp teg ca kaw di woote naan mën rek, déedéet xanaa wàcc lool boole ku ñëw nga teral. Mam Maodo fa boo sa bopp teg ca kaw di woote naan mën rek, déedéet danga wàcc lool boole ku ñëw nga teral. Te sëb nga leen maslakal axyaari kenn desul, te ku mu ci doon fa mu neex mawlaahu lay taxawal. Amaltahum bi siyaasatin bihantafahu wa wasaluuna lil xali mos dolli gaa ngi mosal. Sawfa tasxuru baxda sawqi yow baayu Sëriñ Abdu an li nga mos. Ala wa asfa aqi min sukurin wa xasal. Sellal na boppam it ci lépp luy xëybal, nekkul di ko xam ne moom mazaahu mu doxal. Mam Maodo atbax yi def leen ñoom itam ñu nekk di dak, muy soppi boppam amiran lu ko neex mu tëral. Déedéet dañoo wax ne yéen kaay leen ñu ànd doxal la Yàlla bëgg ak Rasulullahi tey ko jubal. Rabbi amit na ala uslubi sayyidina, nga def ñu xit rabbana at bax yu baax te jubal. Te xit nga boole ñu min asxaabi sayyidina sayxil masaiqi man mawlaahu moo ko faral. Abil fuyuudi salilin badri munqisina minal mahaliki man mawlaahu moo ko gënal.
Salaatun alal muxtaari zaafihina wa alihi alqurri wal ashaabi. Ngën ji kuréel Seex Sidil Hadji Malick, yal na Yàlla yokk leer.